Waaw, Baye Cheikh Ndaw day moom dafa doon jëmm joo xam ne ji sa borom moo ko baaxee woon, mu nekk kilifa ci jëmmi ci mbindeef yëpp, ndax Baye Fall la, gëm na li mu nekkee ba àdduna bépp xam ko. Alfis alxuraan la woon it, ndax daana toog naan man alxuraan ci alxuraan mi ngi fekk seen biirum ndey, fala kaange fala fóoriya door a ñëw jamono. Waaw, te it nee na am na jëmmi jamono maam Cheikh Rafal da ko ba mu ñëw, ma ne ko Cheikh, ma ne ko Fall, ma ne ko dama la bëgg yónni ca ku tedd ka, boo demee nga ne ko saa baay Cheikh nee na daa bëgg nga xamal ma alxuraan, demal. Nee na bi mu jógee, bi mu ñëwee ba kër gu mag, mi ngi fekk suñ mag bi toog ci digg penc bi, mu ñëw ba jege ko daal ak ko suuf yëglu diir bu gàtt, sëñ bi ne ko topp si. Nee na mu topp si, mu ne ko ana nga bàyyi ko? Mu ne ko maa ngi bàyyi ko ci saa bàyyi Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ko jege sil, mu jege si. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko saa bàyyi Cheikh Ibrahima moom ma yónni, nee na dafa bëgg nga xamal ma alxuraan. Mu toog ni dënn ba cag, mu ne ko na nga tudd? Mu ne ko moom lañ ma tuddee. Mu ne kuy sa waajur? Mu ne ko sëñ Babacar Ndaw. Nee na nag ba mu koy ne sëñ Babacar Ndaw, nee na gis na mu jël loxoom bu tedd bi tey ca kaala ga dar ko ci gémmiñ gi ab diir ba cag, mën ko jegesil. Nee na mu jege si, mu dal di ci nopp càmmoñam ba ne ko iqra. Ba Seex nee na ma tàmbale laan ba nësi, mu daal ne ko waaw kay. Mu toog ab diir, mu daal ne ko kaay ma ñaanal la nga dellu. Te it toog naa ci kilifa gu tedd, ñu naa ko sëñ Talla Ndiaye Warkeere. Nee na ba Cheikh Ndaw, maam Cheikh Ibrahima Fall danaa toog ba soxla mbindeef yi, mu wóolu leen ñëpp de ci pencu makkalooy loy. Bu ñëpp dajee, nee na maam Cheikh Ibrahima Fall bu génnee danaa ana Cheikh Ndaw? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko Cheikh, jógal jàng. Nee na bu jógee da yëkkati gës bu wala mu xaddimaat, mu daal nañ ko tungoom di war mbooloo mi ñëpp di ko gis. Nee na ñu yenu ko ba Cheikh Ndaw di jàng, ñu wër mbooloo ma ñëpp di gis, ba maam Cheikh Rafal ni ko doy na.
Jërëjëf Aliou Badara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yëpp, bokki lislaam yëpp, ñoo bokkal Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa, bokk ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ji ku am ndimbal ci Sëñ Tuubaa rek moo la dimbale. Ñuy wax ay ADF ci bisab Sëñ Cheikh Ndaw bii nga xamee ne maanaam lu ne ci moom ci zaahir rek baatin Cheikh Ibrahima ko fi def. Santes na Yàlla nag bu baax, ndax li gën a neex ci àdduna mooy bokk ci waajur bu baax, te baaxaayam boobee doxal ko yow mu nga xamee ne yaay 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 léppam. Sëñ Cheikh nag, wax ci moom ay mbiram, mbir mu diis la, ndax baatinab kese la. Waajuram moo ko may digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall moom nga xamee na moom la waajuram yooyee toppoon. Sañ-sañam bee itam ak dooley baatin jim daan doxe, maanaam nangu ndigal gum daan nangu ndigal moo ko def loola. Jëmm la woon joo xam daal jëmm ju rafetlu taxawaayam la, jëmm ju rafetlu doxinam la, ndax moom léppam tegu ko woon fenn lu dul ci taalibe bi rek. Lu mosaana am itam Cheikh Ibra rek la cay moom la yellale ngir yëkkati lam am jox ko ko. Bañ na ko ba këram yépp kër yi daara la ko def. Mboolem koo xam ne nii Yàlla dogal na moo la jaboote ak kër yi ak i léppam ak i doomam ak léppam, taalibe yépp, lenn lu ci ne lu mu ci am rek ci toroxlu gum toroxlu jëmale boppam ci taalibe ci la ko amee. Ndax moom daana jaar ci marché yi, daan màjjal, da njëkkoon na di diiwaan ci la daan waxee jaloore yi nga xamee ne ku wopp mu xam sa wopp jooju saafara ko, ku mos a réer la itam bu gisee loole mu la réer le moom dana la wax bunt ba ngay jaar ba loolee nga réer la mu feeñ. Jëmm la woon joo xam daal neexutoon a xam ci kër Sëñ Tuubaa ndax baatinam neen la woon. Ñoom gone yi itam nag bi ñu dajee wëlbati ko ne ma danoo bëgg a sant sunu maam, mu ne leen loolu day moom fekk naa leen ci. Cant gi nga xamee ne nag moom ngeen def moom lu leen ci mënta fekk amul. Kon da ngeen ci war a pëseefu te wàcc, ndax loo yëngu tamit lu baax te wóor na yow la nga ca yëngu lépp dana la ca fekk, da nga caa war a góorgóorlu te jàpp ko te fulaal ko te am ci pëseef, am ci jom. Adduna nag li am solo te nga xamee ne nit da koy téye te du ko rëcc mooy am jom, am fulla, am ngor, am pëseef, am ab yar, ami teggin, am ak taalibe, rafetal saw doxin. Ginnaaw jëmm nga joo xam ne nii dis lay roy tey royukaay nga moom, loolu laa leen di sant saa su ne, ndax man moom seen maam li ma bàyyee fonk loo ma njaboot gi, téye loo ma talibe yi, ma wëlbati ko di ko doxal, cooce laa nekk ci diggante yar ak i teggin, taxawal wa lu tug talibe. Kon nag lii ñoom ñi nga xamee ne ñoo ko sos, ñëw jébbal ma ko, ma jox leen ci ndigal. Maa ngi ñaan Yàlla nañ yàgg ak loolu ak képp ku ko teewe ak doom yi ak rakk yi ak taalibe yi ñëpp. Yàlla ak Sëñ Tuubaa boole leen ci barke, te lu ci waay yéene sëñ bi defal ko ci lu gën a kawe coon njottam. Loolu daal moom laa leen di wax. La ca des mooy Mamour mi ma sant ko mu yeggale ko.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim ci kàddu gi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Sidil Mokhtar ak Serigne Cheikh Jëmm, di ñaanal bu baax suñ kilifa gu baax gi teew muy Serigne Amdi Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw mi nga xam ne moo ko fi nekkal, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Kàddu yi nag am na solo lool ci li nga xam ne wax na ko ci Baye Cheikh, wax ko ci bis bi, wax ko ci itam ci bàyyee gi nga xam ne Baye Cheikh bàyyee na ko njaboot gi, te boobaak léegi rek lépp rafet. Loolu mboolem ko bokk ci njaboot gi xam nga ko, te li ñuy def rek mooy ñaanal ko mu yàgg fi. Bis bi nag comme ni mu ko waxee rek, kàddu yi mu am ndigal ci ma dolli ko ci kàddu yi lépp rek day delluwaat ci waa bis bi, wàccaay wi, ndax wàccaay wi moom lépp rafet na, liñ ci war lépp lañ ca man def nañ ko. Mbokki taalibe yi nga xam ni itam ñi ngi ci biti di safoo Baye Cheikh, nga xam ne amuñu lu may képp ku ñu waxtaanee ci yoon wi te muy boroomu cër bokk ci yoon wi, danañ la safoo ba saa su ne ñuy nemmiku lu jëm ci yow. Ñoom it tey ki ñu jagleel bis bi tey muy Baye Cheikh Ndaw, mboolem mbokki taalibe yi ne ci biir réew mi ak biti réew ñëpp rek, muy fépp fu ne di France, Italie, Allemagne, Espagne ba ci Amérique, fépp rek tey ñi ngi dundandoo ak ñun bisu Baye Cheikh bi tey nga xam ñu ngi ko amal fii ci Njaareem Kër Cheikh. Bis bi nag comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek, njàngum alxuraan lañ ci jiital. Biñ xëyee wàcce nañ fa ay kaamil, daaree alxuraan yi nga xam ni itam wëlërante nañu ak ñoom te ñu xamoon tamit Baye Cheikh fi mu tolloon ci boromam. Ñoom it bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan lépp daf ko addiyaam, jàng nañ ay limu xasida itam yoo xamante ne bi itam ñenn ci sëdi sax jagleel nañ ay lim yoo xam ne seen maam lañ ko jagleel muy Baye Cheikh. Jàng nañ ko feneen ak feneen itam ci lu ñuy ahlu xasida, lu ci mel ne daara yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ba ci sax ñi ne biti réew sax am na ñooñ tey ñi ngi yendoo durus xasida. Defe naa loolu yenn site internet yi rek boo ko xoolee dana ci am firnde, ba ci yenn compte yi nga xam gars yi dañ koy ubbi ngir lépp rek di ci liggéeyal Sëñ Touba, lu mel ni waa kennal Sëriñ Touba te ne ci misens bi ñoom itam ak lu mel ne yeneen site yi ci des, yeneen programme yi nga xam day def ci internet bi yëpp rek ñu ngi ciy jaarale seeni limi xasida yi nga xam ne tey durus nañ ko lépp ñu jagleel ko Baye Cheikh Ndaw. Mboolem kër gi itam gis nga bi ñu xëyee ba léegi loolu lañ fi xëyee. Li ci jiitu ci bis bi mooy bernde.
Gannaaw njàng mi bernde te ñu ngi ci incha Allah itam mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne waxoon nañ leen bis bi itam ak ñi safoo Baye Cheikh ñu ngi fiy ñëw. Waaye sëñ Aline, li lay xamal rek ne Baye Cheikh kenn xamul lu mu doon, mooy bëri na lu feeñal seen yéene ci bis bi ak ñu ñëw ñoo xam ne ñi ngi door a mas a gis sëtub Baye Cheikh wala ñi ngi door a mas a gis doomi Baye Cheikh. Am na ñooñu sax defoon nañ ne Baye Cheikh Ndaw boobu fi njaboot. Yow am nga ci dara, xam nga ci dara. Léeg-léeg ñu wax ba tudd ko, nit woote ne damaa defoon na sax boobu njaboot ci kaw suuf. Kon kii ko fi toogal tey muy sëñ Amdi Ndaw, te ñëpp di ko gis ci télé bi fan yi, mu am waxtaan wu am solo am def na ko ci waajuram, def ko ci Cheikh Ibra. Moom mooy xalifa Baye Cheikh te njaboot gaa ngi fi, macha Allah, di ñaan ñu yàgg fi. Waaye rek di wane na rek li ko Yàlla mayoon dafa doonoon loo xam ne bokkutoon ci ñi nga xam ne dañ naan da ngaa fekku sëñ bi ci àll tey mu tax mën laa defar. Ñun fekkiwuñ dara ci moom, waaye ñi fekk ci ñoom te wax nañu liñ ñu leeral mooy boo mosaan daje moom ci marché sax wala ci jotaay fi nga toog ci saasi lay faj sa aajo. Lu mu la bëgg a tàggaleel foofu la koy tàggee, lu mu la bëgg a boole foofu la koy boole yow. Kon li mu yoroon te Cheikh Ibra defaloon ko ko doonutoon luy xewwi mbaa luy raaf wala luy jël virus comme ni ñu koy wax ci jamono ji. Mbir la moo xam ne yóbbu ko fenn, da ko fee bàyyi, bàyyi na ko ak njabootam. Te kii fi toogal firnde li ñëpp xam nañ ne defe naa ne bëri na ñoo xam ne bu ñuy wut dara ci réew mi teg nañ tànk fii tey, te la leen sëriñ am di waxoon ne moo leen di tax may lañ bëgg, teg nañ ci seen bët tey. Moom nag du dem ci kenn di sàkku ci moom dara. Kenn mësu koo gis fenn muy ci bureau muy xëccoo, kenn mësu ko gis ci benn nitu àddina mu fay sàkku dara, kenn mësu ko déggit mu yëkkati kàddoom ci benn télévision mbaa rajo di wax lu jëm ci boppam. Kenn mësu ko gis itam mu yónnee ci kenn di ko laaj dara. Ba ci nag la ko dale ci ñi fi mas a jiite réew mi ba ci ñi fi nekk, kenn ku mu mas a sàkku ci yow dara amul. Te bëri na fi ñooñ lañ doon sàkku laataa ñu koy am fii lañ ñëw. Loolu nit ñi ci télévision lay wax, àdduna bépp ngi may topp. Loolu ñi fi dëkk ci njaboot gi ak taalibe yi xam nañ ci dara, ndax fekk nañ fi ñu bëri ñu ñëw fii di si seen aajo mu saafarawu, ñu dem tey di faj seen yitte te mos ta taxaw ci seen bureau, xamut sax fuñ nekk. Loolu nag la ko sabab mooy la ko baayam bàyyee woon te tam yor ko, te loolu mooy li wér te ñëpp di ko sàkku. Na ko sëriñ bi waxee woon rek, liñ am ñoom mooy li wér te kenn du ko sàkku ci fenn te ñëwoo ci ñoom. Te ñoom nag bu la ko xasee jox topp ñu la dara du weexal. Baye Cheikh ku ne xam na ne lim daan defal nit ci jamono yi, bu fekkoon ne mi ngi ci jamono ji ba tey, ñi séq Baye Cheikh teraanga am na ci ñooñ bu ñu goree woon tey, defe naa ne benn ku bokk ci Baye Cheikh koo xam ne tey say kër doon ay immeuble amut. Bu fekkee ne àddina ñor na leen, waaye ne àddina ñorul leen, loolu moo tax. Waaye su fekkoon ne àddina la ñuy wër, li Baye Cheikh teral ci àddina, te man fekkewuma ko, waaye ñem teral ñoo ko waxal seen bopp ñuy dégg, ñoo xam lu dul jeex lañ yor, te kenn kon danaan bis sàngama ma dajeeg moom defal na ma nangam, wala tey lii ma am moom ma booleeg moom. Bu fekkoon ne ñëpp laa gore nañ, kon néega ni tey fii boo ñëwee leneen leneen neneen lay mel. Waaye nag xam gi Baye Cheikh xam lañ xam li yëngu ci àddina, xam li fi ne, xam poñit mi, xam ne alal du dara, moo tax soxla woon dërëmub kenn. Lim soxla woon mooy la ko Cheikh Ibra defaloon, la ko ca Cheikh Ibra santoon mooy faj ci aajoy jaam ñëpp. Kenn ku jaaxle boo ñëwee ci yow mu xettali la, ku am jafe-jafe boo ñëwee mu tàggale ko yow, ba pare nag toog fi mu toog nag di dundal li mu yor ak njabootam te yaakaar Cheikh Ibra. Loolu mooy dundam, ci loolu la doon dox. Waaye daray àddina taxu ko woon. Su ko neexoon ci ay palais lay dëkk. Lim daan jox Cheikh Ibra ci jamono jooja ak alal nam meloon, jamono nga xam ne ay ngor ay dërëm ay tànk moo amoon, lam daan jox ci ay addiya, ay giléem, ay leneen ak leneen di ko jox Cheikh Ibra ci alal ci jamono jooja nam toll, bu fekkoon ne ci jamono ji tey ay milliards yu dul jeex lay doon. Te tey jii lépp jël na ko jébbal ko Cheikh Ibra, delloowaat ko ko ak njabootam nag. La ko dale ci sëñ Amdi mi ba ci ka ci gën a tuut, ñëpp ñu ngi fi. Waaye fa seen tànk, fañ teg seen tànk mooy fa seen baay tegoon tànkam. Te la leen Baye Cheikh digaloon mooy ndigal lu bàyyeekoo kër Serigne Touba ñëw ci kër Cheikh Ibra, bu leen ca kenn man. Loola ba tey teggiwuñ ca seen tànk, ndax addi yi firnde la ci dañuy miraas seen bopp joxe ndigal yi sëriñ bi santaane, mooy lu mel ne kër Serigne Touba yi ñuy liggéey, lu mel ne mbale yi am, xew-xew yi. Ràññee nañ ci njabootu Baye Cheikh Ndaw ci biir sëñ Modou Ndaw, sëñ Assane. Ku dem ci lenn lu Cheikh Ibra santaane, da nga defee ne sax ñoom ñoo jiite lépp, parce que seen pas-pas ak seenu bëggu ak xam la seen baay nekkoon moo tax saa su ne fuñ dem dañ leen di jiital, te xam ne ñoom ci ñiy jiitu lañ bokk, waaye duñ bokk ñi des gannaaw, te jëmm ji moo leen di délégué yabal leen ca loola. Defe naa ne loolu kon firnde la rek cay ñu xam ne ki ñuy defalul bis bi defaluñ ko ko ngir puukare, defaluñ ko ko ngir dara, ndax Baye Cheikh kenn mënatu koo dolli dara, ndax la ko Cheikh Ibra defal defe naa àddina bépp gisoon nañ ko, te xam nañ ne kenn mënta dolli dara ci Baye Cheikh Ndaw, mënuñu ko yokk dara, mënuñu ko wàññi dara, ndax lam am ci Cheikh Ibra am na ko ba noppi. Waaye nag comme ko fekkuñu ko fi, te xam nañ ne mbiram du do yemut, jeexut, luy dox la ba àddinay tukki, ndax Cheikh Ibra li muy maye du doon luy jeex.
Ñu am yéene barkeelu ca loola, am yéene fekkuñu ko fi, waaye ñu fexe ba dab dabaatal mos ci moom dara. Moo sabab tey ñu dajaloo, ñun ñi nga xam ne ñoo ay sëtam, mu jur suñu ay wayjur, ñu toog ngir daje jàng Alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi, woo nit ñi, berndeel leen, woo ay waxtaankat, boroomi xam-xam yu jamonoon teeg Baye Cheikh. Ndax sëñ Aline Badara, du ma mën a guddal, waaye ci tënk rek, Baye Cheikh ni mu daan jëflanteeg tey niti àddina yi, di leen jariñ ba tey ñu yorulul jeex, noonu la doon jëflanteeg ñi doon sàkku xam-xam ba tey ñu xam lu kenn xamul. Parce que ñi gën a siiw ci borom xam-xam yi ci yoonu murit tey, te ñëpp xam leen, ñu taxaw fu ne di def waxtaan, koo ci wéetal tey mu ne la gannaaw Yàlla yonent bi, sa maam Cheikh Ndaw moo tax ma mel nangam. Loolu defe naa duñ, loolu moom duñ ko wax ñi ñuy seetaan télévision yi, dégg nañ borom xam-xam yu mag yi, la ko tàmbalee ci Serigne Adama Sarr, Serigne Mbaye Ngiraan, Serigne Ndiaga Diop Baye Fall, Serigne Diadia Tall, ñi nga xam ne ay conférencier lañ ci yoonu murit, nit ñi xam leen ba fu ñu génnee ci télévision duñ leen laajte, parce que lu xew ci yoonu murit wala lu xew ci lislaam ñu taxaw wax. Koo ci laaj mu ne la séq na ma ak sa maam bis nangam, defoon na ma nangam, bis ba may gëstu ci Sëñ Tuubaa mbaa Cheikh bi daje woon nañ mu wax ma nangam. Kon Baye Cheikh ñi mu doon dimbali bëri na, yemutoon ci ki bëggoon alal rek, yemutoon ci ki bëggoon pouvoir rek, ndax bëri na ñoo fa daan dégg te tey la leen fal ci Baye Cheikh la bàyyi ko. Bëri na ñoo fi dégg ñu yorub dërëm, tey la leen may alal ci Baye Cheikh la bàyyi ko. Bëri na ñoo fi dégg ñu am xam-xam ba nit ñi di leen wër di leen waxloo, tey la leen may xam-xam bi ci Baye Cheikh. Bëri na it ñoo daan gis ñu am xam-xamu lasaar di def ak dindi ba fii may wax ak yow, te tey la leen Baye Cheikh defaloon wala lam leen joxoon ci barke wala ci sirru, ba tey ci la ñuy fajaajo. Kon jëmm la woon joo xam ne ci tënk daal, su ma la ko doon tënkal, dama naan la Cheikh Ibra ci doon wane boppam. Ci firnde rek, Cheikh Ibra ci doon wane boppam, ndax moo ko duy ba mu fees ba pare bàyyi ko nag muy dox di dugg ci nit ñi, di dem ci ñi tële ak ñi am jafe-jafe, di dem ci marché yi ak ci gaar yi ak ci tefes yi ak ci ñi nga xam ne seen alal musta laal ci loxol lu jëm ci Cheikh Ibra. Baye Cheikh fexe na ba ñim jamonoonteel ñëpp jox nañ seen alal jox Cheikh Ibra Fall, ndax ci marché yi la daan taxaw di laaj ay dërëm ak ñaar dërëm, te loola gënoon a yomb ci jamono booba, ñu ko daan jox muy ñëw di yit ko fi nekkal Cheikh Ibra. Te da daan miraas boppam. Dégg naa kenn ci njaboot gi wax ne da daan wax ne bu fi kenn yar xar mbaa ganaar ci loo xam ne bu doomi Cheikh Ibra wootee wala bu soxlaa duñ ko ko mën a jox. Lépp loo xam ne bu ko njabootu Cheikh Ibra soxlaa duñ ko ko mën a jox, bu ko kenn yar ci sama kër. Firnde la ci ne da daan jël sax loo xam ne ak njabootam ñoo ko moom, yóbbul ko Cheikh Ibra. Loolu mool yi nga xam ne kenn ci njabootam mooloon na ko fi, bis bi sëñ Assane ñu santaane ñu defar këram ga, keroog la ñëw roñ mool yooyee na bu fi kenn defar dara, yut ko ki fi nekkal Cheikh Ibra. Ki jël alalam nag bay jël sax li ne ci kër gi nga xam ne soxlawut kenn ci njabootam kuy taxawal dara, te Cheikh Ibra lam santaane sottiwut ba noppi. Kon kooku defe naa ne dara jomb ko ci àddina, dara jomb ko ci àllaaxira, te loolu lépp teg na ko ci loxoom. Loolu rek moo doon li ñuy ubbee ci kàddu gi pour wane na daal tey fii ci Njaareem, ci kër Cheikh, àddinaa fi daje tey. Ñi amoon pas-pasu fekkanteeg Baye Cheikh jamono, te Yàlla dogal na fekkuñu ko fi, kii ko fi nekkal tey muy sëñ Amdi Ndaw moom la fi teg. Moom nag duñ mën a wax ci moom ndax suñ xol daa sori ci moom. Yemu doonuñu doom rek ci moom yem ci, waaye dañoo boole lépp loo xam ne nit dana ko séq ak lépp loo xam ne lislaam sant na ko doomu aadama bi ngir jullit ki ci diggante mu kilifaam, moo xam wayjur, moo xam xarit, moo xam sëriñ, moo xam kóllëre, moo xam maanaam benn. Su ma doon wax ci àddina ne dama naan am naa kenn laa am ci kaw suuf tey, su ma ko doon wax ci àddina dama naan mooy sëñ Amdi Ndaw mi toog tey. Te loolu nag xam gi ma xam ne la ko bàyyam santoon ca la teg tànkam ba tey te teggiwu ko, te xam gi ma xam ne wóor na ma ne làq na ngërëmal baayam, xam gi ma xam ne ndax boo am na loolu bu nekkee ci yow, bu keneen mën na koo seere, waaye say doomi baay bu ñu ko seere rek am na. Te ci sama baay laa koy tàmbalee. Lu ma masaani yëkkati mu ne ma demal wax ak sa baay am di, lu ma masaani yëkkati mu ne ma demal jox sa baay am di, lu ma masaana xam mu ne ma wax ko, lu ma masaan di wax mu ne ma tàggu ko moom jox la ndigal. Te ñoom ñaar ñoo bokk Baay Cheikh. Ca laa xame ne kon kii laq na ngërëmal baayam, ndax laq ngërëmal baayam moo tax ay rakam topp ko. Loolu nag li ñuy ñaan mooy mu yàgg fi dund ba at ya Baay Cheikh Tall Galo dundoon, muy 137 ans, 137 at, Yàlla na ko romb, ndax sa baay yor gudd fan, Cheikh Ibrahima yor gudd fan, te gudd fan ku ne xam na ne moo ci la lépp nekk. Kon Yàlla la Yàlla defal fan wu gudd wu ànd ko wér ci barki Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Loolu daal la ñuy ñaan. Jërëjëf.
أبدا فلتغنني ولي غنايا بدا. ناجيت ربا كريما برا ولي يقود للجنان برا. ناجيت باخيا خديما أنزلا كتابه ولي يقود نزلا.
برأتني ربي من الإشراك لي خلد اليقين شا إدراكي. Barke Borom Tuubaa mucc ga.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi lazim. Barke sëñ Cheikh Jëmb Fall mi suñu yaakaar yi tey ëllëg, nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall, te lu nu am mënu ko may. Ah, sëñ Cheikh Ndaw nag, li ma ci xam mooy taaw Babacar Ndaw. Babacar Ndaw, sëñ Saliou Ndaw a ci topp, ak sëñ Moustapha Ndaw, ak Baye Talla Ndaw, ak Sukkay, ak Njaaye Ndaw. Ba mu jógee itam, ci li ma ci xam, li ko Cheikh Ibra may, dégg naa dafa sama maam la, moom la Cheikh Ibra mos a woo, na ko Faan ma njéeme, mu ne ko ah Cheikh, mu ne ko Babacar Ndaw, mu ne ko man de damaa dégg nga ne ah Cheikh Ndaw ab sàcc la, sëñ Saliou Ndaw ab dof la. Tooñ nga ma nag, bu ma xamal ne boo ma tuddee sa doom di ma xas, di xas sëñ Saliou. Mu ne ko doo ma tuddee doom. Mu ne ko maa ngi koy jégalu. Dégg nga, ba ñu defee noonu, saa Cheikh Ibra na ko demal wutal ma 70 dërëmi nguur. Dégg nga, daal ne Cheikh demal wutal ma 70 dërëmi nguur. Sëñ bi daal di yor ay pakk ak ay caaj, daal di wuti nag boori salaw fii bokkam. Ba mu demee ba ñëw, ñu woo sëñ Yaara Mbay, mu ñëw, mu jox ko ñetti ngise. Ba mu ko joxee ñetti ngise, na ko ah lii de maa ko indi. Mu daal di koy wàññi, ne ko ëpp na de. Mu ne ko jox naa ko lépp. Ñu daal di woo sama maam. Sama maam ba mu ñëwee, mu ne ko ah maa ngi jaay lu xar yi de, waaye jarul. Mu ne ko kon toogal fii. Daal di woo sëñ Saliou Ndaw mi nga xam ne mooy rakkam di topp ci moom, woo Faan ma njéeme mu toog. Mu ne ko ah kon nag Babacar, mu ne ko Cheikh mi danaa ko defal tey bis lu ma la defalul. Ni ma koy defal, mu ne ko fu mu jëmati, tànk bu mu teg dana xam turu ndey ko, dana xam turu baayam, dana xam bés bi ngay judd, dana xam bés bi ngay faatu. Daal ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Fall, mu ne ko toppal ci sa mag ji, dama bëgg boo ci toppee bu bés pencee lu mu am dinaa la ci sédd. Dégg nga, mu daal di wëlbati ko jox ko loxo. Ba mu ko joxee loxo ba jébbalu, sëñ Moustapha Fall daal di mu jébbal ko sëñ Moustapha Fall, mu yóbbu ko xuru ndokk. Fala ne di tër bi, di tër bi ba wàcc. Ba mu wàccee, nee nañ sëñ Moustapha Fall daal di yónnee ci saa sëñ Cheikh Ndaw, na ko damaa bëgg kat Saliou nag wàcc. Dégg naa saa maam bañ, saa baay bañ. Nee na bi mun lànkee nag, mu dellu ko ko wax, mu wax sëñ Moustapha Fall na ko bu ma ko fekkee xuru ndokk dina génn te du ko neex. Ne mu door a bàyyi. Ba mu ñëwee daal di ñëw Daaru Xafoor, nuyu sëñ Saliou, mu ne ko xalaas ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa bëgg nga fanaan. Mais ba mu fanaanee, mu takk aw fas, def ca la ca war a andi yëpp, ne ko damaa bëgg boo gisee ak boo bëgg nga def ko ci. Nee ba mu xëyee sama sëñ bi daal di koy ne moom sëñ Saliou Ndaw na ko ah man de defe naa ne Baye Saliou bu ma rootoon ndaa kii beñuwaar ba mu fees nga di ko tax. Mais mu ree na ko xalaas wax nga dëgg, waaye toogal. Mais mu toog, mu ne ko dama laa bëgg a woon sama koy junne yi. Mais bi mu ko ko wonee, nee daal di rey ay mbaamam yu mu moom indi ca gàllaaje, mën naa la ko indi, ma nga kër ga. Dégg nga, mu ne ko kenn mun laa teefal, daal di koy jeex genn ndombo fii, def ko benn cere baat. Dégg nga, sëñ Cheikh Ndaw itam, sëñ Nooyin Géey mi ci jébbalu fii la sëñ bi juddu. Moom sëñ bi saa yu fu mu mosaa nekk te yoru soxna ma ci gannaawam laa daa tëdd. Leenu tàggale mooy mu dem Tuubaa. Biñ defee noonu, sëñ Nooyin Géey ba mu ñëwee fekku fi saa maam, dafa jaar nii, saa maam dem dànd di waxi Cheikh Ibra di laajiw tur. Ba mu demee, Yàlla dogal kooku daal di ñëw. Nee na ba ñu ñëwee, Kumba Daaru Silla mi nga xam ne saa maam ñu ngi ko joxe woon saati addiya, moo jóg nuyu ko. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Nooyin Géey. Mu ne ko looy dox? Mu ne ko sëñ Babacar Ndaw de laa soxla woon. Mu ne ko néewu fi, dafa dem ndànd. Mu ne ah dana fanaan te? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bàyyi na fi góor? Mu ne ko bàyyi na fi ku ñuy ku amagutu tur. Mu ne ko wan ma ko. Ba mu dikkee, sa maam Fan ma njéeme na ko jàll si. Ba mu jàll si, mu daal di fam na bi daal di alal. Ba mu demee fekku fi sa maam, dafa dem. Ba mu dikkee, sa maam Kumba Daaru na ko ah yow de sa biir jàng na. Mu ne ko gileem di andi nañ ko fi ak ab sa jox la ko addi. Mu ne aha. Mu ne waaw. Dégg naa Cheikh Rafal na ko boo demee tuddee ma ko. Dégg nga, bi Yàlla dogalee ba mu andi xaalis boobu ba ñu kii ko, mu daal di wëlbatiku nag na ko Cheikh, mu ne ko defal naa la foo jëm mu di say tool, foo koo gisati da nga xam turu ndeyam, da nga xam turu baayam. Dégg nga, mu daal di def noonu, mu daal di ne ko Saliou nag toppal ci sa mag ji. Saa baay itam li nu ànd lépp ci ndigal rek la daa sax. Saa yu masaa lifin wëlbati ko, maa ngi moom nu ànd ñu bind waan siraara wa xalxa war saa wal jinne wal seytaane wal balaa ak maa balaay.
Daanaa ko tooñ sax bu ñu demee ba lab kaañ ma ne waan siraara wa xalxa wari saaya sëñ Babacar Ndaw tekkal ñaar ñi mu ne dama def noonu te ndey daa defee booba juróomi dërëm lañ ko daa wecci ko, dégg nga. Waaye mësta weesu ndigal lu keroog bi nga xamee ne sunu borom dogal na mu wuy sunu borom daa yónnee ci man ma ñëw, mu ne ma ah sëriñ, ma ne ko ndaw mu tii sama baaram bi ne ma sa baay mën a luggoom ñàngoor mën a lugg tabandoor gàcce la. Ma ne ko ah bàyyi nga ñaanal ma rek. Mu ne ma damaa bëgg bëy wa ca làmbi ak xar ma ca ngay nga jëli ko. Ba mu ko jëlee damaa dikk fekk mu wàccab liggéey. Sëñ Abdou Sakor jàpp sëñ Assis Fall na ko neel sëñ Mbay Ndaw bu mu ñëw ndax bàyyam xer na ci xer goo xam ne bu dikkee dana ko yóbbaale. Kere dañ maa tere dem. Dégg nga, am na benn bés itam ñu toog fii ci fii jàkka ji, Yàlla dogal, dégg nga maam, sëñ kooku daal di sëñ Ablaye Fall Ndar daal ne ni loxoom ba daal ne yéen dégg naa da ngeen di woor, da ngeen di julli, yéen a ngi ci jaalo. Saa bàyyi dina ñoo kenn ko man de bokkuma ci. Sëñ Njaay Roqay jóg ak sëñ Baara mu ne képp koo xam ne def nga ne paj ak aajo ñëw ci sama loxo man sëñ Ablaye Fall Ndar mii nax nga sa bopp. Daal ne ku ma ko defal ma defal la ko, ku ma defal lu ko jar du ma la ko defal. Saa bàyyi daal ne ñoo ne ko sëñ Mbay Ndaw jox na 40 barigo jox na la ko ak genn wàll, dégg nga, ma nga kër biram te boo jóguñ ko. Daal na ko it jox naa la woto, muy woto sëñ Fallou bi. Sëñ Ablaye ne bu mu dugg fii keroog ba mu ñëw ko di Baye Fall da ngaa jaga woto bi na du dugg ci kër gi. Sëñ Baara Ndiaye ne ma ne joxe naa 50,000. Sëñ ko wax ko sëñ Baye Guèye, sëñ Madou Guèye ñaay, dégg nga. Dan daa def itam bu ñu demee ba julli ji ba ñëw fii ci barab ak Cheikh Ibra bi, mu ne ana sëñ Baye Ndaw, ma ne ko maa ngi, mu taxaw daan na ma sa baay laa la tudde, daan ne ku képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu Cheikh Ibra bi maa la man, ndax feek maa ngi fi Cheikh Rafal a ngi fi, bu ma fi jógee Cheikh Rafal nekkatul. Moo ko daa wax fii ci kii bi, dégg nga. Daan na ma itam du ma la nëbbu, am na benn bés damaa yónni ci sëñ Ablaye Fall Ndar, ma ñëw sëñ Ablaye na ma ana sa baay, ma ne ko ma nga ko, mu ne lu mu wax, ma ne ko nee na Cheikh Ibra meer na ndax jàkka ji la tax bayuñu ko. Mu ne ma ah man de jaaxal ngeen ma, boo demee nee ko bay nañ ko, waaye nee ko wànne mi danaa ko seeti. Xam nga lu ma wax na ma soo demee nee ko wànne woowu moo ko mag, su ma Cheikh Rafal wooyee bu ma ñëwee pënd bi may jiital mooy wànne mi. Dégg nga, yoon wi nu mujj ànde dem ci sëñ Fallou Mbacke, waxtu njéenéer la nu ànd dem. Sëñ Fall na ko waaw yow Cheikh looy wut man ta carrière ne fi, mu ne ko dama gis yu bari tàggoo fi moo tax ma di ko di wax ak yow. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw yu bare fi bëgg a tàggoo te damaa defe ne boo dee sëñ Bamba doo ko seetaan. Sëñ Fallou daal di ree, dégg nga, mu daan nuy jox nii ak xiiwal nuy xiiwal saa bàyyi ne ngir sëñ Fallou ree, daan ne waa ji yaa ñàkk jom bokk ak sa doom di giir. Nu noppi mu ne ko waaw léegi Cheikh, mu ne ko loola jeex na, ana loo bëggaat? Saa bàyyi na ko roo yi ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm. Mu daan ne ko Cheikh daal di téye baaraam, daan na ko Cheikh, mu ne ko ku xeeb la la fal moo lay folli, ku xeebut la la ngir mu yor la. Waaw sëñ Cheikh moom bu ma ci doon wax ba bis ba 10 at it du jeex, dégg nga. Man làmbutuwuma ndax maa mag ci ndaween Babacar Ndaw lañ ma tudde, dégg nga. Te it fu mu masaa yendu sëñ Modou Xaban danoo dem déndi, sëñ Modou Xaban ne ko kii sa dooma, mu ne ko waaw, mu ne ko demal, daal ne ma demal ca daara ja lu ma yekk ma yekk ko, lu ne ñu di ko xante. Sëñ Modou Rokhaya dem nañu gaawa fii Daaru Jóob, mu dikk ne ma ana sa baay, ma ne ko saa baay de ma nga mbaaxe, mu ne ma danaa la saaga balaa ñëw, dégg nga. Mu daal ma ne ko loolu neex waxal, waaye gis nga moom saaga wu mu la mësaa saaga bàkkaar lay dindi ci yow, dégg nga. Moom borom baatin la woon, nun ñii nag di doomam fa mu àggagul. Am na benn bés damaa woo ma dikk, mu ne ma waaw sëñ Mbay, ma ne Fall, mu ne ma sa baay mii ma téye mer nga ci de, waaye xam nga lu tax ma téye ko, mu ne ma sàmm aw nag bu jant sooy am na gétt bu muy yeew, sa baay nag mooy saab gétt. Waaw keroog bi nga xamee ne nelaw na, sëñ Abdou Sakor da ko di dugal ci néegam bi bala nga cee génn nag ma fekk ci. Sëñ Abdou Sakor dem naa, mu ne ma sëñ Mbay Ndaw, ma ne ko Fall, mu ne ma mbaa yaa ngi mooy sa baay, ma ne ko ah waaw de Fall, mu ne ma ak yoroo nit de, te boo nangoo de des na la jiital moom sëñ Abdou Sakor te duma ko sosal. Mu ne ma kenn ku ci ne buy faatu bu mu la ko fekk. Sëñ Cheikh Ndaw tiimu ma ko, tiimu ma sëñ Saliou Ndaw. Mu ne ma li ma lay xamal, ma ne mu ne ma sëñ Saliou am tuur la, ba ma ko waxee génn guddi damaa tëdd daal di gis am tar mu yore laaf, mu ne ma sa baay am tuur la, di leen ko mooy bu nga boo amee jox ko, boo ma bul def noonu. Waaye li ma lay xamal ndiim, sëñ Cheikh Ndaw moom da daa jëf du wax. Xam naa ne bu la mosaane nangam loola dara du ko dindi. Am na benn bis damaa woo ma ñëw, mu ne sëriñ, ma ne Ndaw, mu ne ma yow da nga am doom ji mooy nuru du dund, ma ne ko kan, mu ne ma Baara Ndaw, booba day door a judd, mu ne ma yaari ko xajuñu ci mbalka.
Ñetti fan la ci teg Baara nelaw. Dégg nga, daanañ toogit ba yàgg mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma kaay fab lii yët ko diw te roogi damaa tàggu. Mos na koo def bàjjen kana ndaw mi, damaa dem yóbbu pe meeg lépp ca takkusaan ñu di ko wala mburi. Baye Matar, dégg nga, sëñ Matar, Baye Matar mi itam def na ko, Matar Ndiaye. Moom itam jox na ma dara, na ma demal jox ko ko. Ma ne ko, mu ne ma noo ko fekk mu dem, ma ne ko daa toog de, mu ne ma jërul. Dégg nga, daa jekki ba yàgg mu woo ma ne ma demal neel sëñ Madou Gaye ñaay nangam, ma dikk wax ko, mu ne ma lu mu la tontu, ma ne ko nangam, mu ne ma nangam ma yam. Yabal ma ci sëñ Mbaye Guèye, ma dem mu wax ma, ma wax ko loolu. Mu yabal ma ci sëñ Baara Ndiaye, mu wax ma, ma wax ko loolu. Dégg nga, sëñ Fallou Mbacke mii moom sëñ Bassirou duma ko solo keroog ba mu nelawee daal dikk ne ma ah xorom ak Baye Fall de jeex na. Na ma ñett ñi ñoo yoroon xorom si, sëñ Assane Fall, sëñ Cheikh Baye Góor, Baye Cheikh Ndaw. Waaw, moo ma ko wax sëñ Fallou mii. Dégg nga, ma di la xamal ne kooku melutan ne bëggutan dara yi. Daanan daa toog ba yàgg ay séram dañ koy sàcc di ko fóot. Waaye daa bu nu musaa xëy mu ne ma Baye, mu ne Baye Mbaye, ma ne ko Fall, mu ne ma àddina de bu ci naqar loo dara, yoral jikkoy néew, néew du ne fuñ may sange, du ne fuñ may jullee. Lii daana ma ko wax. Dégg nga, waaye moom bëggutan ci àddina dara. Pël baag naar ba ñëpp la man diin. Koo masaa wax mu ne sama doom nangam ak nangam lan dem. Waaw, am na benn bés danoo fanaan baaxe ba bët set, mu woo Baye Daam Ndiaye, woo Baye Cheikh Diop, dégg nga, woo magi dëkk ba, daan na ma sëñ Mbay Ndaw, ma ne ko Paal, mu ne baal yor di koy jaan ku la joggi nga matt ko laa. Aliou Ndiaye nga toog ak Moussa Thiam ñu, ma ne ko bu ma kenn joggi, ñu daañ per. Baye Cheikh Diop na ma waaw sa baay mi ngay léebonteel de, ma ne ko ah déet, mu ne ma ah loolu, dégg nga, mu daa ne waaw baal yor di koy jaan ku la joggi nga matt ko, ma ne ko bu ma kenn joggi. Loolu tàggoon def nañ ko mbaax. Waaw. Waaw, nee na ma sama fekk ak sama wóote damaa bëgg bul topp gone yi, ndax lu ñu la def xoolal ci man, ndax man duma la ko def. Dégg nga, loolu moo tax. Waaye fii mu ne ndiim maa mag ci gone yi, atam ràmm ba laa judd juróom-ñaar. Dégg nga, fii mu ne léeg-léeg ñuy wax ci saa baay loo xam ne damaa jaaxal, ndax boo ñaa jaaral la juddoo ca Ndar, loola amut, mu ngi juddoo ci kër gii, kër ndigal gii ci la juddoo. Keroog ba mu juddoo, dégg nga maam, ba Yàlla dogalee bët yi, dégg nga maam, sun borom dogal mu def ay naaw daal, dafa matut, ci juróom-ñaari weeram la judd, ñu fab paftan muure ko. Dégg nga, ku ñuy wax soxna Ndey Sexuma, Ndey Sexuma ma nekk fële, moo wëlbatiku ñu yenu ko jógee Lambey. Bañ dikkee ñu def ko ci légal, bañ dikkee Cheikh Ibrahima lii lu mu doon, saa maam na ko sa waa ji di la andi, mu muri ko, ci la bëtam yi naaw dal yi, ci la ko naaw dal yi dale. Dégg nga, waaye moom bëgg am na benn bis sama ko ne waaw man sëñ bi damaa gis ndindi gi bàyyi te nga ci ñëw, mu ne ma waa ndindi kat du sa marché, sa marché ba ndindi mosu caa taxaw. Dégg nga, moom Ndakaaru tey bu nu mësaa xëy ji nga foofu ci àngal gumba fa la ñuy yendu ba jant soo, bu ngoonee ñu ñibbi si, lu nu am mën a demal yóbbu ko Tuubaa. Am na benn si danoo toog fii ba genn takkusaan, mu ne ma kaay dem Njaaréem, soo demee yetti soxla laa lay doxloo. Ma ne, mu ne ma boo demee sa yaay ndaag sa ndaag busa dana am doom, yóbbul dépasse bi. Dégg nga, Ibrahima Samb may gaañu Kawlax bu dikki nga wax ñu jox ko sa baay taala, waaye bul dugg ca rob ba, boo ca duggee doo woto ba dana këpp. Ibrahima Ndooy ma nga dëkk Kawlax. Waaw, lii am na. Dégg nga, am na benn bis danoo toog fii ba benn bis mu ne ma man de sëñ Mbaye ah damaa tawat te man jaaxle naa lool. Ma ne ko bàyyi de bu la neexee wér, mu ne nu may def, ma ne ko ah du ma la ko digal. Dégg nga, nu toog ba takkusaan boo yi nga fii ci ginnaaw kër gi, ku ñuy wax boole doomam da koo joxe woon ca daara ja, Cerno Birahim. Dégg nga, sëñ Waseynu ñett lañu suul fii. Bàjjen roq ndey am di ndaw na ma waaw saa yoo la duggee sa baay ci roq bi yéen a ngi fexeel nit fo loolu àgg na loolu am na. Mu nelaw it damaa woo ma ñëw, mu ne ma sëriñ de, ma ne mu ne ëppalee naa sama juróomi sama am juróomi at, waaye nag li ma taxan a toog Touba, sëñ Assane Fall dañ ma ne mooy day ñëw gàttandu ko. Ba ma ko toogee fa juróom-ñetti fan gisuma ko, loo moo tax ma ñëwaat Njaaréem. Keroog ba ma ñëwee itam dane ma pour taalibe ne na nga laaj addiya ji ak kumte yi, ma laaj yëpp ba mu daje. Ma dikk mu ne ma boole naa la ak sa baay Daam Njaay ak baay Ngone Góor ak baay Ibra Ndaw, na ma bu ngeen demee nee leen sëñ Abdou Sakor man sama liggéey mat na, boole naa ko ak sëñ Saliou Ndaw. Ba ma dikkee wax ko sëñ Abdou Sakor dana ma toppal fële, nee ko loolu nangu ma koo dégg, demal andil ma ko.
Ndax gan des koy dalal. Ma dikk wax ko saa bàyyi na ma jógal. Ba ma jógee maa ngi topp ci moom, mi ngi fàng ma ci loxo bi nii. Mu ne ma jël ñu dugal ma ci woto nu ànd mbooloo mi topp ci kawam. Bu doxee ba yàgg ma ne teem ma taxaw ne ana sëñ Baye, ma ne ko moo ne man nga jàpp sama loxo bi. Ban àggee Yàlla mi dara tawut mu daal di toog. Sëñ Abdou Sakkoor na ko waaw kay mën ngaa dellu. Waaw waaw. Mu ne ko jébbal naa la taalibe gi yëpp. Mu ne ko nangul naa la ko. Lii def nan ko. Dégg nga, xam naa ne addi ju masaa dikk moo ci man. Dégg nga, àgg nañ ci itam jarag yu ma masaa am. Léeg-léega néeg Cheikh Rafal boobu, néeg Cheikh Rafal boo xam ne sëñ Ablaye Fall ko ko joxoon barkeelu ci la la daa dugal. Saa yoo feebaraa bu lay nandal man mii lay jox nandal gi. Am na benn bés bàjjen dox sande roq gay ndey mbeen kan mi ne ma boo muñ sa baay de dina la fi ma sa dugal garaawaali goo xam ne ndax ni day dee ñu tam la. Ma ne ko waaye man ci ndigal laa ne. Mu ne ma dara du la ci fekk, waaye néeg Cheikh Ibra bii de ku ma ci dugal ma ne ma boo reppane dara du la dal. Lii leen doon def. Waaw, maa la wax lii. Waaw, moom man dégg nga la ma dan daa toog ba yàgg mu ne ma maa man ci géej gi, maa man ci jéeri ji. Waaw, man Cheikh Ndaw ma ne mu ne ma duma moroomam kenn. Waaw, xam nga ne toog seeti Cheikh Rafal toog doom yi toog nga taxaw ci kéwélab Cheikh Rafal bii ne feeg maa ngi fi Cheikh Rafal a ngi fi, su ma fi nekkul Cheikh Rafal ñëw fi te kenn weddiw ko, xam nañ ne li ñuy wax dëgg la ci yow. Moo ko daa wax. Waaw, dégg nga, daal di ma ne sëriñ, ma ne ko ndaw, mu ne xam nga kumba njiit laay de, ma ne ko waaw, mu ne moo lu xew guddi fekk naa ko maay beecu. Moo ma ko wax de, nee na ma beecu lu xew guddi, waaw moo ma ko wax de, waaw mu ne ma maay beecu. Dégg nga, dégg nga, saa yu ñu masaa sëñ bi sas ko addiye bu ne nangam, mu ne ko def naa nangam. Carrière itam am na benn bis danoo jékki ba Tabaski, Yàlla dogal sëñ Ablaye Fall Ndar wallaay ma tëj ci sooli ne ko su ma sañoon sa waa kër fay jiitu, ndax boo jiitoo fa yaay leemu kii ba. Mu daal ne ma ana sëñ Bay, ma ne ko maa ngi noo daal di taxañ suñuy basang mel ni firru ba ne cëpp Mbàkke, ma ne gars yi te noo dem nuy ji sëñ bi ba xam. Ba ma dikkee sëñ bi na ma waaw, ma daal di dikk. Ba ma dikkee nuyu ko, mu ne ma waaw sëñ Bay looy wut? Ma ne ko xanaa jaar fi nuyu la. Mu jaar fu ko xam ne na ma neel mot dangaa bëgg ma ne toogal waaye doo ko dégg. Acca demal, dégg nga. Ñu dellu demati carrière, Yàlla mi dara tëw. Ñu dem kii sëñ Aliou Fall woo Baye Talla Ndaw, mu dikk, mu ne ko neel sëñ Bay moom ba maa fi dàqa ci kër. Mu ne ko wool ma sëñ Bay, nee ko damaa bëgg mu yóbbu ma ca jàkka ja. Keroog ba ma ko yóbboo ca jàkka ja ba ñëw, sëñ bi ne man su ma sañoon nga toogaat ma fanaan ca suba, sëñ mu door maa yi. Am na benn bés danoo toog carrière, Yàlla mi dara tëw, mu ne sëriñ, ma ne ko ndaw, mu ne ma damaa bëgg na nga daa def nga def ne boo begg ga tax gi lépp na ma fekk Touba, te loo ngeen bëgg ngeen fos ko ci. Ma ne ko man bàyyi duutuma fos dara, nit ñi daanu fi su. Mu ne waaw lu tax doo fos dara? Ma ne ko li nu fosoon nan ko jëkk a fecci. Ak waaw Cheikh bu toll ni yow nga xam ne loo wax Yàlla def ko. Mu ne ma ne ko damaa bëgg na nga jël woto xoolal yenu bopp fii ba ndokk. Mu ne wax nga dëgg, daal di dee jaar foo xam ne dégg nga. Keroog fargool la ñu jël, waaye gis nga fargo bi buñ ci bu ne biib, mu ne sëñ Baye Ndaw, mu ne sa nangam taanu rek sa nangam taanu baay de, man mi noonu la mel, ma ree na ci Yàlla. Nu daal di ko wàccee bagage yi. Waaye ndiim kenn la. Basiiru daa ñëw fii na ma yow saa baay li nga ci xam lépp boo koy wax sax day yàgg, bu yàggee dañuy wax ne day tagg baayam, waaye lu ma la ci wax bàyyi naa la ca des. Àgg na ci nit bëgg a faatu. Am na benn bés dafa xëy benn bés mu ne ma kaay dem foofu, kaay dem Pataar. Ma dem, mu ne ma boo demee ne sama Moussa Diouf ak room tàggu na ma, waaye lalam nikkelam bi ak fasu naar góor yu na ko yot sëñ Mbàkke soxna lu mu daal di koy fab. Keroog ba mu ko fabee yóbbu ko, dundaat na fi ay at.
Baye Cheikh Ndaw bi dëgg la, waxtaan ak Baye Cheikh Ndaw ñaanal ko, waaye fi ngeen nekk it moom lu ci am solo la.
Waa fi ci nekk, fi ñu nekk lu ci am solo la, waaye gannaaw loolu ñu ngi sant Yàlla, julli ci Mouhamed sangu sang yi, sant Cheikh na Ahmadou Bamba, sant Cheikh Ibrahima Fall mi suñu bunt ci moom, waaye sant suñu bunt ci Cheikh Iba mi Baye Cheikh Ndaw. Di sant bu baax a baax a baax a baax képp koo xamante ne nii rek jàpp nga ci bis bi ba bis bi yembee nii. Fii ñu nekk nag bernde la, te ku ne xam na ne Baye Fall moom bernde la am, moo tax ñu nekk fii ci waañ bi di bernde, macha Allah, fas yéene togg lu bëree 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 bëri jox ko gan yi ñu bernde xéewlu, ndax ku ne xam na ne yoolu bernde moom lu am solo la ci ñun jullit yi, rawatina ñun murid yi, ndax bu ñuy wax bernde murid a tax, waaye bu ñuy wax murid nag Baye Fall yee tax. Moo tax ñu nekk ci waañ bi, nekk ci bernde yi, maanaam kenn ku nekk rek nga am foo féete ngir liggéey bi yëpp mën a yemb.
Loo leen fasal murid yi ak Baye Fall yi si bernde yi?
Li ñu fasal murid yi ci Baye Fall yi ci bernde yi, surtout ñi nga xamante ne nii Ndax Alioune Badara, Baye Cheikh Ndaw, macha Allah, dafa bëri ay soppe, te bëri na ñoo xamante ni dañuy jël seen yéene di ko feeñal ci ñun sëtu Baye Cheikh Ndaw yi. Bëri na ñooñu nag ak ñeneen ñi nga xamante ni yéene nañ ko te mënaguñ ko, ñu ngi leen di dogul ci barke Baye Cheikh Ndaw. Lépp lu ñu bëgg ci seen xol, yàlla na ko Baye Cheikh Ndaw def. Ci moom la ñuy ma ñuy ñaan, ci moom la ñuy dogu. Te bëri na ñoo xamante ni dañuy feeñal seen yéene ci ñun, te Baye Cheikh Ndaw dafa bëri soppe, àdduna yëpp sopp nañ ko. Kon ñu ngi leen di dogul ci lii, yàlla nañ dajee ngërëmul Cheikh ba ñun ñëpp. Lii nag dañ koy def ci suñu ay ndigalu kilifa ñu nekk fi, macha Allah, ñun ñëpp yàlla nañu Yàlla gën a taxaw ci barke Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh Ndaw rek lañ am, yàlla nañu Baye Cheikh Ndaw dimbale daal, dimbale boppam. Waa, xam nga média yi yëpp, Lamp Fall TV teew na fi, ndax Lamp Fall ci kër gi la bokk, ndax yaag Maamu Ndaw ci kër gi ngeen bokk. Bichri TV teew na fi, te Bichri TV dama cee am sama xarit muy Mouhamed Fall, ndax dama ko wax bis bi, ma gis ne internet bi yëpp da cee taxaw defaral ma ko ba mu sedd sama xol. Kon moom tam maa ngi koy gërëm à travers Bichri TV, cheikhfall.com. Moom tamit gërëm nañ ko bu baax a baax a baax, gis nañ taxaw bi. Sëñ Alaaji Fall moom ci bis bi la bokk, ndax bisu Baye Cheikh Ndaw bu ci sëtu Cheikh Fall defee rek, maanaam ci bis bi la bokk daal, lépp benn la. Ñu ngi leen di gërëmee ñëpp, di leen sant. Am ngeen jërëjëf. Ok, j'espère que lépp na.
Sëñ Abdourahmane Ndaw, asalaamaaleykum, ñu ngi lay ziar bu baax a baax si bis bu màgg bi ñu jagleel Baye Cheikh Ndaw fii si Njaareem.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa radiyallahu an seyxina alxadim, seyxi suyuxi xutbu rabbani wa imaamul aarifina wa taajil kumalay ala wa seyxina Amadou Ban mali ridwanullahi taala wa ala xutwatina al azim, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun min aleykum. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam, di jiital ci kàddu yi ñaanal bu baax saahibul fadila Cheikh Sidi al Muxtaar, sunu borom dolli ko yàggal. Naka noonu itam ñu lañ koy ñaanale bu baax jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Cheikh Jëmm ak mbooleem cheikh yi nga xam ne ñoo aju ci yoonu murid yépp. Sëriñ Alioune Badara di la fay ab nuyoo te di la wax dalal jàmm ci pàkk bu laab bi nga xam ne mooy Boqaatul Mubaarak, di pàkkub Cheikhul Xadim mu di Njaaréem, nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na 15 at, waaye itam jàmbaaram jooju nga xam ne mooy Cheikh Ibra, mooy pàkk bii nga xamante ni bii fi lañ leen dalal, moom it mu am fi ab diir muy Madinatul Munawwar, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal Cheikh Ibra mu dëkk fi, ndax moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko demal Madina ndax péex maa ngi fay lay lay, kon mooy Makka lay lay. Kon ñu ngi leen di dalal ci pàkk bu sell boobu.
Tey ni nga ko waxee, ñuy fàttaliku jëmm di tedd di Baye Cheikh Ndaw, ñëpp xam ko si Njaareem, ñëpp xam ko si Touba, ci Ndakaaru, ngir wax ji gën a gàtt, ñëpp xam ko si biir Sénégal, rawatina si àdduna, jox ni mu taxawoon ak maam Cheikh ak ni mu doone woon boroomu ki yërmande ci kaw fexe ba ñëpp jébbal seen alal maam Cheikh Ibrahima Fall ngir muy seen mucc. Loo ñu mën a dolli si jëmm ju tedd jooju?
Waa kay, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Jëmm jooju nga tudd léegi muy Baye Cheikh Ndaw, jëmm la joo xamante ni bii dafa bokk ci defaru Cheikh Ibra. Waajuram muy sëñ Babacar Ndaw bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo topp Cheikh Ibra ci njàlbéen. Waaye itam Baye Cheikh feeñ àdduna, Cheikh Ibra jël ko tudde ko boppam, summeeku ci jëmmam ji itam nag. Li mu summi ko ci jëmmam ji moo di sañ-sañ, jox ko sañ-sañ bu wér boo xam ne moom la doon doxee di ko waxee. Doona nit koo xamante ni bii ci nitu yàlla yi la bokk. Xam nga nitu yàlla moom, yàlla moo sàkk ay jëmmam te di leen melal ci melokaan bi ko soob, waaye itam ñu bari ay melokaan yoo xam ne dañ koy làqoo ba dem. Baye Cheikh kon bokkoon na ci jëmm yooyu, jëmm yooyu nga xamante ni bii nag Su bëccëgee ñi ngi ànd ak doomu aadama yi, waaye su guddee ña ngay deyaale ak seen boroom. Te ñooñu Alxuraan tagg na leen: innal muttaqiina fi jannatin wa uyunin aaxisiina ma aataahum, mu ne innahum kaanu qabla saalika muhsinin, mu ne kaanu qalilun mina layli maa yahjaun. Boo demee ci sootu Saariyaat, Yàlla mi ngi ciy tagg nitam ñooñu. Boo demee ci téereb Seexul Xadim boobu muy wax xuqa, ñoom it junj na leen fa. Muy wax naan kaanoo isa laylu arxa sitra saa xalekin xaamoo siraan li ala dujannaati. Nee na nitu Yàlla yooyu de kaanoo ñoom dañoo nekkoon ci lan lañ nekkoon? Mooy su guddi gi sànnee ay lëndëmaayam ba àgg ci li ñuy wax kukk, ñooñee dañuy jóg di deyaaleeg seeni boroom. Mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba àgg ci seen boroom ba nga xam ne amul lenn lu sunu boroom di yëngal ci nguuram gi te du yëg nañ ko, danañ ko teewlu. Baye Cheikh dafa bokkoon ci nitu Yàlla yooyu. Waaye loolu lépp nag, ki nga xam ne moom lañ ci yéem mooy Cheikh Ibra, wala nga ne mooy Serigne Touba. Na xam nga Serigne Touba, Cheikh Ibra defaruk Serigne Touba la, Baye Cheikh di defaruk Cheikh Ibra. Te moom xam ngeen ne way juróom wa jamono yi nga xamante ni bii ci la nekkee ci sëñ Mbayeen, sëñ Mbayeen Moor Maane. Sëñ Mbayeen ci mag ña la woon, wax nañ ne sax ci saayir moo fi jiitu sëriñ bi. Jamono yooyee bi mu nekkee di ko tarbiyow ba benn bés Sam Babacar daal di wax ne man de bu subaa dinaa dem ci ki raw te kenn du ko raw. Ndekete booba moom mu ngi ci jublu Cheikh Ibra Fall. Ba mu ñëwee nag di wër Cheikh Ibra, mu fekk fi sëriñ bi. Bi mu gisanteeg Sëriñ Tuubaa, moom booba lam jàppoon mooy maanaam Cheikh Ibra Fall ci boppam amul kenn ku ko féete kaw ci kaw suuf. Ba mu ñëwee ñu ne ko Cheikh Ibra Fall mi ngay wër de nekku fi, waaye ab sëriñam a ngi fi. Mu ne kan moo dib sëriñam? Ñu won ko Seexul Xadiim, mu ñëw jébbalu ci Seexul Xadiim. Bi mu jébbaloo ci Seexul Xadiim diir bu néew, Sëñ Ablaye Yaqin Jóob moom itam wàllu yu mag la woon, nekkoon fii ci Thiès, moom it ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ci biir kër gi nekk fekk sëriñ bi. Diir bu néew Sëriñ Tuubaa moo leen woo yabal leen ci Cheikh Ibra Fall. Moo taxoon ñu daan leen wooye borom ñaari njébbal yi, ndax ci sëriñ bi lañ jébbaloo woon, waaye sëriñ bi ci boppam moo leen tegtal Cheikh Ibra Fall. Kon ñoom bi ñuy dem ci Cheikh Ibra Fall, ñoom ndigal lañ ci am. Ñu dem ci Cheikh Ibra Fall ànd ak moom ca ba muy métti nag, nga xamante ne bi booba Cheikh Ibra mi ngi ci taxawal li nga xam ne nag mooy yoonu murit. Ndax sëñ Aliou Badara naay wax ne yoonu murit si la Cheikh Ibra Fall daan wax rek, daan wax naan doom dee leen boo doo wut bàyyi di boole ci li ngeen di def. Ndax sëñ Bamba damaa gën a siiw rek ñu ne yoonu sëñ Bamba, waaye kon yoonu Ibra Fall la ñuy wax. Ndax nee na maa njëkk a wàcc sama ndey, wàcc sama baay, wàcc samay bokk, wàcc Yàlla mi ma sàkk, jàpp ci Cheikhul Khadim. Loolu nag neex naa xam, ndax sëñ Aliou Seck wali yu mag woowu nekkoon Saalum, bi mu gisee ne Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moom doomi Cheikhul Khadim la, gis na fu mu bind rek mi ngi wax mu asa muridul akbar, waaye bi mu yegsee ci Cheikh Ibra Fall dafa wax ne muridun saadixu. Mu xam ne kon saadix boobu am na lu ci ne. Mu yabal ndaw ci Cheikh Ibra Fall ne ko dama bëggoon mu tegtal ma yoon wi may def ba doon murid saadix. Yoon woowee nag mu xamaloon ko ne ko lam koy lam na muy def ba doon murid saadix mooy na wacc Yàlla mi ko sàkk, wacc boppam, wacc ay bokkam, mu jàpp ci Seexul Xadiim. Su ko gërëmee da koy maraleeg sunu boroom ba lépp lu mu waxati rek Yàlla ànd ca loola. Kon ndekete muridul akbar baax na, waaye nag mbir mi mi ngi ci muridun saadixu. Kon Baye Cheikh ci muridun saadixu yi la. Waaye nag loolu itam mu tegoon ci ak njabootam, tàmbalee ko ci xalifaam bi fi nekk di sëñ Amdi Moustapha, ba ci sëñ Fàllu ak sëriñ Baara ndem si Yàlla sa, ak Cheikh Amadou Bachir, ba ci sëñ Assane ak sëñ Modou, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sëñ Cheikh dafa summiku ci sa jëmm ji, mooy ci sañ-sañ, waaye mooy ci toppe nag. Xam ngeen ne mboolem ku fi toogal Cheikh Ibra Fall rek ñoom topp nañ ko ba ci kii nga xam ne tey jii moo toog toogaayam bi di sëñ Cheikh jëmm, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool. Kon daal kër Baye Cheikh kër Cheikh Ibra Fall la, kërug ndigal la, kërug taalibe la, kër gu yàgg ci toppe nag te nangoo toppe.
Mu mel ni ndax mun nañoo dellu si jëf yoo xamante ni doon na ko jëf digganteem ak Cheikh Ibra Fall, waaye te relation bi nga xam ne amoon na ko ak njabootuk Cheikh Ibra gi.
Waa, loolu day moom relation bi mooy relation diggante sëriñ akub taalibe. Daan na di doxe nag ab sañ-sañ moom, daan na di doxe ab sañ-sañ, ndax wax nañ ne am na kenn ci doomi Cheikh Ibra Fall yi koo xam ne mas naa ñëw nuyu ko, jox ko àddiyaam ba noppi, am kum ko jàmbat na ko na nga wax ci diw, daar cay teg na ko yoonu sëñ Bamba wii, yoonu Cheikh Ibra Fall wii, mu ne ko commissaire laa ci, inspecteur laa ci, ku ma ci neex ma désarmé la. Te lu mel noonu itam wax na ko ci kanamu sëñ Fallou, ndax xam ngeen ne nettali bu siiw boobu nga xam ne dañ koy nettali ci bi muy wax sëñ Fallou di ko ñaanal pour mu yeggalee àggale jumaa ji, bokkoon na ci lam ko waxoon ne ko su ma woyee yaa may aw, nooy dëbbee nga woy ma, nga ma woy te yaa may aw. Woy wa nag daan ne ko mooy laa ilaaha illallah. Sëñ Fall daan ne ko laa ilaaha illallah day dem na jàkk, dem na sëkk. Mu ne ko waaw, su ma waxee laa ilaaha illallah ngeen wax ko, dama leen di bàyyi foofu nag, man fan am na fu may wëriwaat ba ñëw. Su ma wëriwaatee ba ñëw nag, yéen naa leen fekkaat ci baat boobu. Sëñ Fall daa tàccu na ko Cheikh, ñun demuñu fenn, yow foo mën di wëri di ñëw fekkaat ñu ci baat boobu rek. Xam nga loolu mooy sañ-sañ, maanaam relation boobu dafay relation bu dëgër boo xamante ne bii li Cheikh Fall waxoon Sam Babacar na ko sama diggante yow du sëriñ ko taalibe rek, waaye ak xarit da cee roof. Maanaam diggante Baye Cheikh ak ñim jamonoon teloon ñuy njabootuk Cheikh Fall di njabootuk sëñ Bamba, du diggante taalibe ko sëriñ rek, mais ak xarit da cee roofu. Te ñoom moom lañ doon doxee ba jamono yi nga xamante ni bi tey ji kii fi nekk di xalifaam, ñoom ñëpp lépp loo xamante ni bi jóge na ci kër Cheikhul Khadim ñëw ci kër Cheikh Fall, loola dañ koy jëfe ba mat sëkk.
Sànq wax nga sànq ci wàllu ko sañ-sañ, wàllu ak ko sañ-sañ, ndax léeg-léeg sax moom firnde la si daan nga ko dégg muy wax kàddu yoo xamante ni sunu nopp ñun ñi demul fenn, sama classe gi day nuru lu xaw a juyoo lool, waaye te mu doon kàddu yoo xamante ni si la daan defee lépp, da si xettali ki nekk si bàmmeel, da si def maam mboolem xettali ak ñi nekk si biir àdduna bi. Wàllu ak sañ-sañ, nan nga ñu ko mën a jàngale?
Waaw kay, xam naa bu dee ci cadre am moom Baye Cheikh xamoon nañ ko bu baax, ndax bi ñuy jógee ci daara ji moom laata muy dem, bi ñuy jógee ci daara ji xamoon nañ ko bu baax, ba kër gi sax nekkoon nañ fi. Xëy na boobu nag tuut tànk lañ, waaye diggante wàlliyu ak sañ-sañ, dama lay wax ne la Yàlla ñetti mbir lay maye. Yàlla dina maye li ñuy wax mujisa. Mujisa yonent la koy may, yonent lay may mujisa, mooy muy def loo xamante ni bu ko defee dañ ciy yéemu, mu nekk mujisa. Ni nga xam ne yoon saa salaam dafa jub xuntima, kéwél gi day dogaaleeg moom, maanaam till ga sax la ñu wax, till ga dogaale ko, ne ko maa ngi lay seedeel na la Yàlla moo la yónni, wax ko ko ci làmmiñ wu fasaxa wu leer, ne ko Yàlla moo la yónni, ne ko nag su ma doon aka neexoon tey jii nga doon jëmm ji ma doon, maanaam melokaan wi ma yor nga mel ko muy till, ma jël sama doom yu jigéen ñi may la ci ndax ma gorom la am yow. Nga xam ne yoon saa sam daan def bu jaari ci xunti ma daan summi daal di na sama gor moo fi dëkk. Loolu mooy mujisa. Noonu nga xam ne la defoon xar weer waag doxloo wa doxloo mbëtt maag yooyu yëpp mooy mujisa. Karaama nag nitu Yàlla la ko Yàlla may. Yàlla moom day maye karaama. Ni nga xamante ni bii ni la Cheikhul Khadim bi mu duggee sooboo ci géej gi, waxtu julli jot, mu xam ne waxtu sunu borom bi teew na, amul lenn loo xam ne war naa mën a dox digganteem ak boroomam, mu jël deram sànni ci kaw ndox mi, julli ci sëlmal. Loolu karaama la. Karaama nag danay dem ba xaw a noog mujisa, parce que loolu benn borom xam-xam wax ne yujadu fil baari, yujadu fi naari, mu ne maa laa yujadu fil baari. Bari na looy fekk ci dex te doo ko fekk ci géej, te géej xëy na moo ëpp, mais am na looy fekk, rab wooy fekk ci dex te doo ko fekk ci géej. Moom la woykat bi léebu ne yujadu fi naari maa laa yujadu fil baari. Kon borom karaama sax di nitu Yàlla di wàlliyu muy saaliyen yooyu, da nga gis ñoom ñu def jëfin joo xam ne sax xëy na day gën a fawxa sax la yonent defoon, waaye loolu dañ koy yéegal ci dimension karaama. Xajaayib nag Yàlla mën na koo may sax koo xam da koo noonu, koo xam ne noonu Yàlla la, Yàlla dooleel ko, loola dañ koy yóbbu ci martaba maanaam xajaayib muy kéemtaan. Baye Cheikh nag dafa yoroon li ñuy wax karaama, te wax naa sànq ne Karaama yonent la ko Yàlla may, moom dañ koo joxoon karaama. Karaama boobu ci la daan xool nit, xam li di ay ayibam, xam li saafaraam. Waaw, wax na ne bi mu amee 7 at lay def tànk bu mu dog ci yoon, xam turu ndeyam, xam turu baayam, armeel yu mu romb, xam ku ñuy njéggal ku ñu dul jéggal. Kon kooku kii def loolu, kon nekk na jëmm joo xamante ni bi moom mën nañu wax ne borom karaama la. Parce que bu dee suñu classe gi nga xam ne daanaka loo ndékkee sax fàtte nga ko, bokku la koo xamante ni bi bu rombee ci armeel mën a xam ku ñuy mbugal ku ñu dul mbugal. Wax nañ ne tukki na dem Gàmbi gi, fanaan ci génn kër ba xaaju guddi, muy yee borom kër gi ne ko dal bi nañ ko soppi ndax yuuxu yi nekk ci armeel yi daf maa lëjal. Loolu mooy karaama, maanaam nit Yàlla la ko Yàlla. Loolu nag da koy jëfandikoo ci anam yu bari. Mën na koo jëfandikoo ci wax la dara, moo xam lam lay wax dëppoo na ak sa bànneex wala dëppoowut ak sa bànneex, parce que moom bu boobaa day delluwaat ci sañ-sañ, maanaam sañ-sañ lay doxee moom. Ki nga xam ne dafa amee karaama, ñaare foo ko fekk day doxee sañ-sañ. Ndax lan? Parce que yëg gi muy yëg màggug Yàlla gi moo tax ba dara dootul kaweeti ci kanam. Maanaam Baye Cheikh, yëg gu muy yëg màggug Yàlla gi moo tax ba amul lenn loo xamante ne bi lu réyati la ci kanamam. Loolu moo taxoon nag ñaare daan na wax nit sax wax joo xamante ne bi xëy na nam koy déggee ak moom lam cay jublu, maanaam du doon benn. Ndax dafa am ku baax koo xamante ni bii sëtub Sëriñ Tuubaa la, dafa am menn magam koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk wayjur woo, muy doomi Sëriñ Abdoulaye lañ. Mu ne ma soo gisee ñaare ku mu gis ñaare léeg-léeg bu la nuyoo ne la sa ñaawaay bi nanga, mu ne ma ñaare nag du ko wax koo xam ne naroo fee yàgg. Mu ne ku mu ko wax rek ku fi nar a yàgg la. Nga xam ne kon gis nga sew-sew yooyu moo tax loolu xaj nee nañ moom lay bawee, mooy xamut xamut xam-xam na, xamut xamut xam-xam na. Maanaam ki xamul moom xamut, waaye ki xam moom xam na ba nga xam ne lépp loo xamante ni bii moom wax na ko ñaare loola moom ala kulli xaalin da nga ci daan teg sa bët. Loolu nag may sunu borom la. Tey nag Sëriñ Tuubaa moo wax ne li rabbi wa baabullaahi lu mu ca teg wala mu yàkku murtaja. Nee na may Yàlla yi ba léegi bunteem daan jaar ba léegi mi ngi fiy jaar. Su ko defee kon loolu la ñu amaatoon tam ci tontu ci côté boobu.
Sant la bu baax a baax, xam naa ne buñ ko toppee moom dina gën a yaatu rek. Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, kàddu yi day xanaa moom sant bu baax rek, sant bu baax, ndax nitu Yàlla moom lépp loo xamante ni bii def nga ko ci jëmmam, maanaam def nga ko ci jëmmam, maanaam ci saw ñaq wala la sa doole, lu mu ca man di doon, loola jëf la joo xam ne du neen. Xanaa xamoon ne sëñ Alioune Badara am na loo xam ne Yàlla mën na ko waaye du ko def. Yàlla moo wax ni sama wàllu yi ñooy sama kuutaay ci kaw suuf, ñoom ñoo représenté sunu borom ci kaw suuf. Kon képp koo xam ne jëfal nga leen, Yàlla nga jëfal, te Yàlla nag ku ko jëfal mu fay la. Ma ne am na loo xam ne Yàlla mën na ko may du ko def, mooy nga liggéeyal ko te du la fay. Ndax su boobaa li mu wax ne araamal naa tooñante ci sama diggante ak yéen, araamal ko ci seen diggante, kon bu la jëfloo te fayu la, dafay mel ne tooñal am na. Moo tax Yàlla mën na ko waaye du ko def. Kon Yàlla li nga xam ne moom lay def mooy képp koo xam ne liggéeyal nga ko mu fay la. Yàlla nag du jëmm joo xam ne dañ koy localiser ci barab, maanaam da ngay fekk koo xam ne comme ngërëmul Yàlla la, nga yëg nga jëfal ko ci biir jëf jooju nag ci la la Yàllay fayee. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu ci seen teewaay, di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp seen tur ak seen sant, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax ci suba ba léegi yéen a ngi fi di sonn bu dégg bëccëg, topp naaj wu tàng lu nekk ngeen di ko sonn, waaye nag yéen a ngi liggéeyal ko mën a fay, ndax Baye Cheikh Ndaw mi ngeen di liggéeyal mën naa fay, ndax moom moo waxoon ne mën naa sama kanam, mën naa sama ginnaaw, te it bala ngaa xam ne mën nga sama kanam, mën nga sama ginnaaw, ma won leen ginnaaw. Benn bés mas naa wax ne bala ngeen a xam ne mën naa sama kanam, mën naa sama ginnaaw, ma won leen ginnaaw génn. Booba sax demagul fenn, mu dem génn dem Thiès. Ba mu génnee, sama benn rakku maam nee na loolu yàgg na, nee na muy wal ci biir kër gi.
Nee na bi muy wol ci biir kër gi, nee na jaan ñëw. Nee na bi jaan ji ñëwee wut si ko, nee na fi mu fa jekki-jekki mais daraa ko ne yëkkatil gënn gi. Nee na bi mu nee yëkkat gënn gi, daal di sotti rek ci boppam jaan ji la ko teg. Nee na bi mu ko tegee ci boppam jaan ji, ba jaan ji di yëngal geen bi, ñu daal toog ba mu yàgg, mu daan ne: "Yaay, kaay xoolal ma ba xam li yëngatu ndax jalaal la." Mu ñëw xool ne ko: "Lii de jaan la." Ba ñu yëkkatee gënn gi, jaan ji dee. Ba mu jógee Cees ñëw, ba mu egsee rek dafa ree. Ñu ne ko: "Looy ree?" Mu ne: "Man maa yëkkati woon gënn gi teg ko ci boppam jaan ji, ndax su ma ko defutoon, su yegsee ci yow doo ko nettali. Maa yëkkati woon gënn gi teg ko ci boppam jaan ji." Kon Baye Cheikh, loolu mu ne mën naa sama kanam, mën naa sama ginnaaw, dëgg gu wér la. Waaw, toujours doo génnee dem fenn rek dañ lay wax ay jaar-jaaram. Kenn ku nekk dina la ne Baye Cheikh Ndaw jaar na ma ak moom béréb sàngam, wala Baye Cheikh Ndaw wax na ma béréb sàngam. Sama rakk bu góor bi moo ci mujj. Keroog rek dafa demoon Touba di ñibbi. Bi mu ñëwee ba tolloog station bi, kooku ne ko: "Cheikh Ndaw, kaay." Bi mu waxee lool rek, benn borom oto dafa taxaw, ñu wàcc ne: "Cheikh, doo dem." Mu ne ko: "Lu tax duma dem?" Mu ne ko: "Yow kay am nga, ndax dama ne woon siiw gis lu bokk ci Baye Cheikh Ndaw, ndax damaa masoon a am loxo boo xam ne dafa mitti woon ba nga xam ne genn wet laa doon doxe. Ma ñëw dajeeg moom, ñu yebal ma fa ne ma demal ci Baye Cheikh Ndaw." Nee na bi ma ñëwee taxaw rek, daf maa saaga rek, loxo bi sedd guy daal di rees. Kon loolu ay defin la yoo xam ne buñ ko doon wax tey fi la ñuy fanaan. Bu yàggut am na koo xam ne cant gi njëkk njëkk a def, kooku dafa jóge am fee Maroc ñëw yem ci cant gi. Bi mu ñëwee mu yónnee ab barkeeloom ca suba sa, mu ñëw ne ma: "Xam nga lu tax ma yónnee sama barkeelo?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ba may def bac, damaa ñëw doon ko bëgg mu ñaanal ma, ma ñëw fekkuma ko fi, ma ŋàbb kees suukar. Bi ma demee bay ñibbi, ma daal dajeeg doomam, sama bàjjen Njaaye Ndaw. Nee na mu daal taxaw jox ko kees suukar bi, ne ko: "Yaay Njaaye, ñaanal ma." Nee na sama bàjjen daal di koy ñaanal, mu dem. Ci suba sa nee na mu dem Dakar daje fa ak moom. Nee na bi mu ko ne: "Waa maam," mu ne ko: "Bul wax de, suukar sa de boo ko yóbbu woon yàqu nga àdduna, yàqu nga àllaaxira. Waaye Njaaye Ndaw moomee nga ko jox, jaan ju góor amut, jaan ju jigéen amut, ju la màttu nga luggulu ko. Man nag ba Njaaye ñaan maa doon wax ñuy tufli bac de benn lay doon te yaa koy am ren fa ca seen école ba nga nekk, te it boo ci jógee dinañ la yóbbu nga jàngi bitim réew." Nee na bañ ña fa jógee lañ ma yóbbu ma jàngi Maroc, ba ma jógee Maroc ma jàll fee France. Kon loolu ay jaar-jaar la yoo xam ne bu ma toogoon di ko lim yuñ may nettali fi laay fanaan. Waaw, fi laay fanaan. Te it soxla yi bari na, fi ngeen war a dem bari na, waaye loolu daal moom ak yeneen ak yeneen xam nañ ko ci Baye Cheikh Ndaw. Waaw, sëñ Mor Mbaye Cissé wax mas naa wax ne Baye Cheikh Ndaw de da ngeen koo xamut, waaye karaw yi nekk karaw yi boppam rek moo nekkoon nit ci moom. Kon loolu Baye Cheikh moom, Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Waaw, te it xam naa ne bisam bii dara diisut ci ñun. May sant nag sama rakk yi bu baax, ndax mënoon nañ maa jiital ba pare dima fakkatal, waaye defuñu ko. Dañ maa jiital ba pare bëgg ma, lu ma wax ànd nañ ca ak man, lu ma def ànd nañ ca ak man. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ci Yàlla, lu ñu man ren Yàlla nan man déwén lu ko ëpp. Di sant sëñ Mamour bu baax itam nag, ndax péete dafa am, ndax wàcceel naa ko jabar, tudde na ma doom. Kon dëgg la, ñee lu ma mën a mel ak ñoom rek moom moo ci raw. Àngal bii ci sama ginnaaw da koo defar ba mu yegg, mu dikk indil ma ko, yëgu ma ko. Bis ba ma ko indilee dama koo ñaanal ne ko: "Mamour, foo bëgg a yegg Yàlla na la fa Yàlla yeggale ak sa barkeem maam." Waaye nag am na lum ci gis, am na lum ci gis. Kon maa ngi koy ñaanal bu baax, di leen ñaanal nag yéen ñii ñëw, kenn ku ci nekk Yàlla na nga yokk ba yëg ko ci darajay sëñ Touba ak Seex Rafaal. Kenn ku ne na nga yokk ba xam ne yow mi yokku nga, bala ñoo taxawaat fii weer wi déwén, Yàlla na nga yokk ba xam ne yokk nga ci barke sëñ Touba, barke maam Seex Ibrahima Fall, barke borom bis bii. Loolu laa leen di ñaanal, waaw.
Suma mbokk yi nga xam ne ñooy sëti Baye Cheikh Ndaw yëpp, di ko fàttali képp koo xam ne ki ab jullit nga, ndax wax nañ ne kat bis dina ñëw, te yaakaar naa sax bis booba yegsi na, li ñu xeme moon ci jaamu Yàlla dina réer ba kenn dootu ko mane, te su boobaa ak jaamu Yàlla dëgg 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 day des rek ci baatub laa ilaha illallah, nga xam ne kii ku la ko gën a mën a wax moo la dàq jaamu Yàlla, moo la gën a jege Yàlla.
Kon nag ñun ndokk ba nga ne bii dañoo féete woon ak maam Cheikh Ibra Fall, ba nga ne bii loolu def nañ laa ilaaha illallaah mooy suñu alxuraan, mooy suñu koor, mooy suñu dem màkk, mooy suñu lépp. Loolu laa ne woon sëñam di dinaa ko fàttali dongo yi, fàttali ko sama bopp, fàttali ko képp ko am ne ki yaa ngi may déglu, ndax lu baax dong lañ ci jële tey yéene nañ ñëpp am lu baax. Di ñaan nag Yàlla gën la fee yàggal, gën a wéral say cër, bàyyi la sunu kanam lu kawe sunu njort, ba li ñuy fas yéene liggéeyal suñu maam Cheikh Ndaw ñu man ko te jëf ci loo xam ne lii dina kawe sunu njort, te Yàlla na taseeg ngërëmal maam Cheikh Ndaw, taseeg sa ngërëm, ngërëmal maam Cheikh Fall ak yaakaari jaam yi maam Cheikh Amadou Bamba ak Xaadim Rasulullah ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Gaye.
Ablaye Fall Ndar laa ko jële, dama ko ziyaare ji benn bis, ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ma Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma ndax sooroor yi ci buntu kër gi yaa ngi janoog ñoom? Ma ne ko maa ngi janoog sooroor yi. Mu ne ma sëñ Ablaye Fall Ndar ci boppam moo ko wax moom sëñ Modou Ablaye, ne ko maam Cheikh feeñu ko, ne ko Ablaye Fall, mu ne ko Fall ba muy ñetti yoon, mu ne ko damaa bëgg ngeen defaral ma jàkka ci sama buntu kër gi, moo xam ay sàkket ngeen koy wërale muy jàkk, moo xam da ngeen koy def ay dóor-dóor, moo xam da ngeen koy def tàppaati zeng, te su ngeen ko defaree ba noppi, bu it ñëwatee muy korite wala tabaski, bu waa kër sëñ Tuubaa defee seeni ñaar ràkk ba pare ngeen barkeelu ci seen ñaar ràkk yooyu, royu leen ci barkeelu ci. Mu ne baayam sëñ Ablaye Fall Ndar tegal ko ca ne ko bis dina mas a ñëw, jàkka jooju ngeen ma fiy defal dinañ ko tabax mu ami sooroor, te sooroor yori bés bu feeñee ñu Yàlla wërsëgale ñu fekke ko, nañ xam ne man Cheikh Ibra day liggéey bi ma liggéeyal Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci Xaadim Rasulullah, Yàlla nangu na ko, te sama ñaari sooroor yooyu moo doon seede bi. Loolu sëñ Modou Ablaye moo ma ko wax yàggul dara, ma bëgg leen koy jotale nag pour ngeen gën a fonkaat yoon wi, gën a fonkaat jàkka ji, gën a fonkaat seen àddiya. Di leen baalu àq nag yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen xamal ne lépp loo xam ne jub na ci wax ji ndimbalal sunu borom la, lépp lu ci matalit maa ngi koy jéggulu, di ko tuubal sëñ bi, di leen ko tuubal yéen ñëpp, te xam ne matadik doomu aadama la.